Yi tey ca diwaanu Mbuur lañu jëm, wax ci mbir mu doy waar woo xamante ni dafa ñeel benn waay joo xamante ni mi ngi wuyoo ki turu El Sané. El Sané nag toll ci 46 ans, maanaam 46 at. Moom nag gannaaw daal wër ba nga xamante ni takk der yi ñu ngi ko doon wër ba dàkkanteeg moom ba teg ko loxo daal, jamono bii mi ngi ci guddi bu bët setagul. Ndax li xibaar yi xamle moo di nag moom li nga koy toppere moo daal doomu jiitleem boo xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Ija, toll ci 17 ans, di ab ménagère, waaye tamit nag waajuram daal di génn àdduna, maanaam waajuram bu góor daal di génn àdduna. Noonu sax la takkaatee yaayu xale bu jigéen bii di wuyoo ki turu M Njaay, dëkk ak moom. Waaye nag moom mi nga xamante ni nag moo di bàyyi jiitle xale bi, danaan xaar ba guddi gu jot, bu xamee ni nag yaayu xale bu jigéen bi daal jàppante na ak ay nelaw, moom mu rocceeku nànk ci biir néeg bi nga xamante ni fa la yaayu xale bu jigéen bi nekk, mu dem ci néegu xale ba di ko sàkku, nekkal ko ci ak xale bi. Xibaar yi ne: profitant de la vulnérabilité de l'adolescente, le beau-père attendait chaque nuit que son épouse sombre dans un sommeil profond pour rejoindre la chambre de sa belle-fille et la contraindre à des rapports. Après avoir assouvi ses pulsions, il menaçait la jeune fille de mort pour acheter son silence. Maanaam daal moom da doon xaar daal ba néegu xale bu jigéen bi daal xam ni instant bi kat yaayu xale bu jigéen bi nelaw na, mu tëj bunt bi kàccet, dugg ci biir def lim koy def. Waaye tamit nag bu yeggee ci kaw xale bu jigéen bi ba xolam sedd daal, da ko doon menacé ne ko: gis nga li ma def nii, bu ko kenn yégee di nga xam, boo ko waxee kenn man ak yow la. Noonu nag mbokk yi, xale bu jigéen bi dem daal ba mbir mi commencé fees ci boppam. Moom xale bi Ija dem wax ko ka nga xamante ni nag moom moo di Déedéet, di ab benn xaritu baayu jiitlem. Xibaar yi ne ba tey rek xibaar yi wax may nettali: terrorisée, la fille Ija finit par se confier à Dédé, un ami de son beau-père, qui en informe aussitôt la mère de la victime. Bi mu ñëwee ci xaritu baayu jiitlem bi ne ko: ah baay kat, man kër gi li ma fi dund jamono bi neexul, ndax sama baay diw daal moom daal baay saa yu sama yaay nelawee guddi gi day rocceeku nànk dugg ci biir néeg bi, yegg sama kaw ba xolam sedd, bàyyi ma ma dem. Ba pare nag dina menacé ne kat su ko kenn yëgee dinaa xam. Waaye nag mbokk yi, xam nga daa am jigéen ñoo xamante ni dañuy bëgg sëy. Am na jigéen ñoo xam ni ñoom protéger ci seen famille jar na leen lu ne, protéger itam nag seen ménage encore jar na leen lu ne. Bi ko xaritu jëkkëram boobu nag waxee loolu daal, moom daa bëggoon étouffer la nga xamante ni nag moom moo di affaire bi, maanaam daal dëgg ci tànkam kenn bañ ko yëg. Noonu daal mbokk yi, ba nga xamante ni nag moom xale bu jigéen bii di Ija nag mbir mi metti na ci moom, mu dem ba sentir ni nag moom daal mbir mi mënatu ci dara, dem fàkk, mu fàq daal di génn kër ga nga xamante ni fa la yaayam ak baayu jiitleem nekkoon. Noonu nag la ko ka nga xamante ni moom moo di IN, di patron grand frère victime bi, moom nag moo daal di seetlu ay comportement yoo xamante ni ay comportement yu inhabituel la jëmale ko ci Ija, di xale bu jigéen bu ñu doon sàkku. Moom nag mu laaj xale bu jigéen bi di ko enquête, xale bu jigéen bi di jooy, mu koy laaj, mu koy naxtaan ba xale bu jigéen bi wax ko la nga xamante ni mooy dëgg. Mu ne ko: man daal soo bëggee dégg dëgg, sama baayu jiitle bii daal daf ma jàppee comme jabaram. Moom daal yenn saay sa guddi day rocceeku nànk ñëw dugg ci biir néeg bi yegg sama kaw. Noonu nag mbokk yi, bi mu ko waxee ñam ko war a wax nag, kooku ànd ak moom tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, dem ba fële nga xamante ni moom moo di ca brigade de Thiadiaye. Foofu la porter plainte. Mu wax ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu gendarmerie. Ñoom itam nag amal ab réquisition adressé ko itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu district sanitaire bu Thiadiaye. Xam nga bu ñu ñëwee ci yow ne la kat mbirum sàkku moom loolu dañ ciy sensible, il faut nga xaar ba waa kër docteur Xaatim wax la la nga xamante ni moo xew. Ñu yónnee réquisition yi nag mbokk yi ba élément wu district sanitaire bu Thiadiaye, mu di médecin gynécologue bi ci boppam nag def liggéey ba itam nag moom Daal dinay verser la nga xamante ni moom moo di ci biir dossier bi ni xale bi daal moom am na maanaam ay signes yoo xamante ni kat wane ne kat moom xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam bu yàgg. Xibaar yi ne: Ainsi, une réquisition a été adressée au médecin gynécologue du district sanitaire de Thiadiaye. Après examen, le certificat médical versé dans le dossier déposé sur la table du procureur de Mbour atteste une déchirure ancienne de l'hymen, confirmant les accusations de la victime selon des sources de Seneweb proches du parquet. Ci suñu itam nag naataango yi nga xamante ni mbokk yi nag ñoo nekk ci Seneweb itam daal, mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci seen xalima, ci seen kàddu, ñoom waa kër docteur daal dëggal nañ ni que nag moom xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam ay yoon yu bëree bëri. Le 7 avril nag, mbokk yi, ci kanamu ka nga xamante ni moom moo di ki ñu toppee lool nag, moom mu gis gendarme yi rek daal di daw. Xam nga mel ni Ama Thiam rek, ndeysaan, buñ la toppee war laa jàpp, nga xam ni ñii ay takk der lañu, te ñii buñ la jàppee sa jàmm jeex na nag, nan ngay def? Da ngay bëgg a tëb miir. Ndeke nag boobu day yaakaar ndaa muus, fekk nag moom ña nga xamante ni ñoo wër foofu ñoo ko gën a muus. Bépp mesure de sécurité boo xamante ni daal waroon nañ ko jël, ñoom taxaw nañ ci temb nag ngir kar ko ba du rëcc. Mu naan day daw, ñu dàq ko, topp ko, mu jàdd gauche, gendarmerie jàdd gauche, mu jàdd droite, gendarmerie jàdd droite, mu foncé naan day dem, ñu ne ko ciix, jàpp ko. Yow defoo dara dèjà, yow li ñu naan ñu ngi lay jiiñ dem nga ngay soccoo yaxu liir. Moom daal ci instant bi nga xamante ne nag ñu ngi ko doon topp, muy daw lu muy daw, gis na gendarmerie deful kay na taxaw. Waaye nag boobu xam naa nag moom fitam moo ko may loolu. Moo tax nag mbokk yi, bi mu jàddee gauche, jàdd droite nag, daal di itam nag daw, ñu jàpp ko. Xam nga yow defoo dara pare na ngay de, kon dèjà kon da ngay may sa bopp riir. Mënta rëcc ba ñu jàpp ko, ne ko ciix, yóbbu ko, placé ko en garde à vue, di ko déglu, laaj ko ba xam xam nga diw, mu ne waaw, xam naa ko. Salal la, sama doomu soxna la, sama doomu jiitle la. Loo ko def? Def ma ko dara. Xale bi neen da nga koo tëddee. Xale bi man dinaa tëddee koo xamante ni jur maanaam sama doom la, ndax yaay maa ko denc. Ñu ne ko examen yaa ngi nii. Mu ne xale yi dañoo mën sos. Xale bi encore nag daal di expliquer lépp nu mu demee, donte nag yenn saay moom ci kanamu enquêteurs yi moom bàyyi julle xale bi mën naa bañ, mën naa ngandulu bañ, waaye daal bépp preuve boo xamante ni daal tey ji xale bi war na koo andi, andi na ko. Moom ba mu waree dem boole ci deedee di xaritu baayam njiitle boobu, dem na fa, kooku wax ko yaayam, yaayam dëgg ci tànkam. Ilaa fali nag maanaam patron magam moo dem ba découvrir loolu nag mbokk yi, kooku sax moo ko portel combat bi ba finalement ñu xam ni kon léegi daal xale bi kon lii daf ko metti, moo tax mu daal di itam nag sax bëggoon fàq ba ni nga ko dellusee ci këram mbokk yi. Loolu daal moo nekk la nga xamante ni xew na fa ba finalement daal moom waa ji donte sax daf ko weddi woon, jamono bii may wax ak yéen nag mbokk yi, jàmmam jeex na, ndax nëbb nañ ko jant bi di ko toppee nag di sàkku doomu jiitleem. Te nag neen daal loolu defu ko benn yoon, defu ko ñaari yoon, defu ko ñetti yoon, maanaam daal ay yoon yu bëree bëri yoo xamante ni nag moom daf doon xaar ba soxnaam di nelaw mu dugg ci néegu xale bi, wala mu xaar sax yenn saay ba soxnaam génn mu profité dugg ci biir néegu xale bi daal di koy tëddee. Te xale bii nag ma leen di wax nag mbokk yi, 17 ans képp la am. Il a fallu nag mbokk yi xale bi daal ci itam nag liggéey gam doon liggéey, ñu xam ne daal xale bi daal temps yi nekkul, ñu enquête ko ba xam ne kay moom daal bàyyi jiit lee moo doon yegg ci kawam mbokk yi. Fii la mbir mi toll. Moom nag mi nga xamante ni jàpp nañ ko jamono bii may wax ak yéen, mi ngi ci loxo yoon. Gannaaw bu procureur jàngate dossier bi daal mbokk yi, jàllale nañ ko, placé ko sous mandat de dépôt. Xam naa nag li des nag moo di mbokk yi ñu xaar ñu taxaw jàkkaarloog attekat bi ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo jëm ci dossier bii nga xamante ni moom waa gi toll ci 45 at di koo xamante ni daal mbokk yi neen daal ci wàllum bant lay liggéey. Moom nag di wakkituro El Sané, jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon. Lépp rek loo xamante ni beesaat na ci, dinañ leen ko andil ba mu leer nañ ni mbokk yi. Li moo nekkoon tey seen fait divers.